Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil faatihi lima ughliqa wal khaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihil aziim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya hammat cheikh uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Wax nañ ne wa kaana cheikhuna qabla an ya'zana lahu sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam fi itaa'il wirdi ya'ti ilayhi alwaridun li axzi anhu fa yu'ti li ba'dihim wa yamna'u al-ba'da. Ñu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko may ndigal, kon balaa tarixa Tidiane di ñëw, dégg nga, ci may wird, mu ne booba daan na ko ñëwal ñi nga xamante ne sàkkukatu wird lañ, dégg nga, wala ñoo xamante ne dafa am luñ ba soxla ci moom pour jëlee ci moom dara, jëlee ci moom wird wala wut dara ci moom, dégg nga. Mu ne fa yu'ti li ba'dihim wa yamna'ul ba'da, ñenn ñi daan na leen jox moom Cheikh Tidiane, waaye ñenn ñi daan na leen gàntal, du leen jox, dégg nga. Man ataaw yaqulu lahum, képp ku mos a jox wird itam daf lay wax rek ne la nahnu asxaabu, ñun ay àndandoo rek lañ, dégg nga. Mu ne wa amal mashixatu fala, dégg nga, amaa nag lu jëm ci wàllu sëriñ moom du ma sëriñ, bu ma jàppee sëriñ. Kon gis nga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak dëddu àddinaam, Cheikh Tidiane ak woyofam, Cheikh Tidiane ak ni suufeel gi mu doon suufeel boppam, ànd ak nag amoon na ndigal ci wali Yàlla yi jiitu yëpp, amoon na ndigal ci ñoom lu mel ni ki tariqa xaluti ak yu demee noonu comme ni nga ko déggee. Waaye ànd ak loolu yëpp nanguwut nekk sëriñ, nanguwut itam def boppam sëriñ. Loolu moo nekkoon jikkoom radiyallahu anhu. Mu ne wen kaana ma'zunan bil ataay wa tarbiyati min al ashyaakhi kama taqaddama li itinaihi bi nafsihi. Comme ni nga xamee ne nekkoon na ku ñu jox ndigal ci may wird ci sëriñ yi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiitu, dégg nga, ak ndimbalal Yàlla bi nga xamante ne an daje woon na ak moom, dégg nga, waaye ak dëddu àddinaam ak bëri gi nga xamante ne bëriwoon na ko ñu ko topp radiyallahu anhu. Ànd ak loolu yëpp lu mu bëri mbir mi bari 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 bari, wa baqiya ala hadihi al xaalati, moom daal dafa desoon ci boobu xaal ne gëm ne moom du sëriñ, nekkagul sëriñ daal, parce que amagul ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu nekk ci loolu nag muddatan ab diir, ila an rataba lahu sayyidul wujud sallallahu alayhi wasallam al wird alladi yazkuru fi nafsihi. Mu ne ba keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko, dégg nga, jox wird bi nga xamante ne, dégg nga, moom la ko waxoon te moom mooy wird tijaniya, dégg nga, radiyallahu anhu. Mu ne wal wird alladi yu'tihi fa inda dhalika saraha bil ataa'i wa lam yamna'hu min ahadin mimman talabahu minhu, dégg nga, kayfa ma kaana. Mu ne wird bi nga xam ne nag daan na ko joxe, ba mu ko jotee, ba mu ko noddee, ba mu jot ko, bañ xam ne jot na ko, dégg nga, musut koo tere kenn. Waaw, foofu Cheikh Tidiane tereetut kenn. Ku ñëw ci moom ñaan ko wird rek mu may la, ku ñëw ci moom ñaan ko wird rek mu may la. Moo tax bokk na ci sunnaay tariqa tijaaniya wala bokk na ci tariqa tijaaniya, kon ci charte yi, ku ñëw ci yow donte sax mooy katu Yàlla la, amoo droit nga tere ko. Bu ñëwee ne la jox ma yoon wi rek, da nga ko war a jox, yow sa yoon nekku ci, dégg nga. Moo tax boo demee suñu ijaaza yi, ijaaza Mawlaay Cheikh Alassane Dème, da ngay dégg ñu ne walaw kaana aasiyan, dégg nga, aw taa'ian, moo xam nag toppkatu Yàlla la wala mooy katu Yàlla, su ñëwee laaj la wird rek da nga ko war a jox, sa yoon nekku ci yow, dégg nga. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi mu jotee tariqa bi musut koo tere kenn, walam yamna'hu, musut koo tere kenn, min ahadin ci kenn, mimman talabahu, ci képp koo xam ne sàkku na ko, minu ci moom, kayfa ma kaana, ci nu mën a nekkee nag, dégg nga, ala ay xaalin, ak xaal bu mën a nekk nag, ak xaal bu mën a ne, moo xam mooy katu Yàlla la, moo xam naankat la, moo xam lu mu mën a doon, bu ñëwee laaj la wird da nga ko war a jox. Li ma fii minal xayraati, ndax li nga xamante ne ci ay xiiw ci lu wird bi lamboo, wird bi dafa lamboo ay xiiw yu bare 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 te dafay defar doomu aadama. Alati za azkuru baadaha, nga xamante ne dinañ wax lenn ci moom, maanaa ngeneelu wird bi incha allah, li man wafaqahu llahu laha, ci ki nga xamante ne Yàlla dëppale na ko mu jël wird tijaaniya boobu noonu. Ja'alana allah mimman ahabba hada sayida, Yàlla na Yàlla boole ñu ci ñi nga xamante ne bëgg nañ boobu sang mooy Cheikh Tidiane, minal aana, dégg nga, lu ko commencé léegi, ilal istiqraqi fi ala iliyina, ba keroog ñuy sax ci fi gën a kowe ci aljana iliyina, dégg nga, radiyallahu anhu. Seydi Muhammad bun Mishri radiyallahu anhu wax na ne sa'altuhu yawman hal balaga ahadun ila maqam Cheikh Abdul Qadir Jilani, dégg nga, wal haatimi min al awliyaai lima sami'tu min al uluwi maqamihim inda Allahi wa azimi sha'nihim, dégg nga, wa ma madaha bihi anfusahum radiyallahu anhum.
Ka qawli Cheikh Abdul Qadiri. Seydi Muhammad bun Misri da koo laaj, dafa laaj Cheikh Tidiane, mu ne ko est-ce que am na kenn ci wali Yàlla yi ku mës a àgg ci maqaama Cheikh Abdul Qadir Jeylaani? Nga xam ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ku Yàlla dénkoon maqaama bu kawe la. Moo doon wax ne qadami haati ala raqabati kulli waliyin, sama tànk, sama ndiggu tànk bi mu ngi ci loosu mboolem wali Yàlla, dégg nga. Waaye fi ko Cheikh Tidiane rawee mooy Cheikh Tidiane dafa wax ne qadamaaya, sama ñaari ndigg yi, moom nag sama benn ndiggu tànk la wax, dégg nga. Beneen bi mooy moom ala raqabati kulli waliyin rek lay yem, maanaam mu ngi ci loosu mboolem wali Yàlla yi. Cheikh Tidiane nag dafa wax ne min ladun aadama ilaa nafxi fi suur, lu ko commencé ci aadama ba keroog Yàlla dawul bufta bi yawmal qiyaam, ku nekk wali Yàlla maa la féete ko. Foofu la ko Cheikh Tidiane rawee radiyallahu anhu. Léegi nag Seydi Muhammad bun Misri ne ko yow sang bi, ndax am na wali Yàlla ñu mës a àgg, dégg nga, ci Cheikh, fi Cheikh Abdul Qadir Jilani àgg ci maqaama moom ak Ibnu Arabil Hatimi, dégg nga, ci wali Yàlla yi, ndax am na ko fu mas a àgg ci loo xamante ne dégg naa ñu koy wax ci seen kowe maqaama, dégg nga, fa Yàlla ak seeni mbir ni mu màggee, ni mu rëyee, dégg nga, ak li nga xamante ne ñu ngi koy tagg seen bopp radiyallahu anhum. Mu ne mu ngi mel ni waxu Cheikh Abdul Qadir Jilani, fi Cheikh Abdul Qadir Jilani di wax ne maa fi sababati manhalun mustaazabun illa wali fihi alladu atyabu radiyallahu anhu. Mu ne amul benn toq ndox bu des ci defeekaay bi, maanaam manhal benn affaire la boo xam ne dañ ciy def ndox pour naanekaay, dégg nga. Souvent ñi nekk ci àll bi ñoom dañ koy xam, genre leket yoo xamante ne dañ koy ëwee saaku pour mu sedd ñu def ci ndox, wala genre der ñu def ci ndox, wala genre guttu ñu ëwee ko saaku ñu def ci ndox. Loolu mooy manhal. Jëy lii nag lum jublu ci manhal boobu, maanaam xaqiqatu muhammadiyatu la ciy jàngale, la ciy jublu. Moo tax mu ne amul benn pepp buy des ci manhal boobu noonu boo xamante ne bu neex la, pepp ndox bu neex la, lu dul ne man ñam naa caf, maanaam cafkaam, xam naa cafkaam ak teeyam, maanaam ni mu gën a teeyee. Yaa ngi dégg. Kon Cheikh Abdul Qadir Jilani wax na wax ju rëy rëy rëy, parce que wax na ci xaqatu muhammadiya, dégg nga, maqaama yeeg xaalaat yeeg yëpp, yaa ngi dégg, amu ci lenn lu fay des loo xamante ne, dégg nga, ñamut ko, dégg nga, radiyallahu anhu. Mu ne ak kan? Mu ne waka qawli alxaatimi, Ibnu Arab alxaatimi radiyallahu anhu. Ibnu Arab moom lan mooy waxam? Dafa wax ne binaa xatamallahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi. Ibnu Arabi alxaatimi dafa wax ne ci man la xaatimatu wilayata muhammadee yem, jeex na, dégg nga, jeex na, ci ñun la yem. Mu ne fala xatmun yakunu laha baadi, beneen xatmu dootul amati sama ginnaaw, man maay xaatimatu wilaayatu muhammadiya. Kon Ibnu Arab fii la njëkkee woote xaatimatu wilaayatu muhammadiya. Mu teg ci lan? Wa ma faaza bil xatmi allazi li Muhammadin min ummati wal ilmi illa ana wahdi. Mu ne kenn texewut, yaa ngi dégg, ci xaatimatu wilaayatu muhammadiya ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Mu ne lu dul man kenn texewut ci xam-xam bi aussi, dégg nga, lu dul man, illa ana wahdi, lu dul man kese, man rek man maa ko xam. Te dëgg la, parce que lu tax dëgg la, Hakimu Tirmizi dafa waxoon ne xaatimatu wilaayatu muhammadiya am na question yoo xam ne wali Yàlla yi posé woon nañ ko bàyyi ko fi, ñu ne loolu xaatimatu wilaayatu muhammadiya rek moo koy tontu, képp ku nekkul xalifa yonent bi mënoo ko tontu. Te question yooyu yëpp Ibnu Arabil Haatimi tontu na ko radiyallahu anhu. Te question yooyu yëpp Ibnu Arab radiyallahu anhu tontu woon na ko, moom Seydi Ibnu Arabil Haatimi radiyallahu anhu, dégg nga. Mu dem ba woote de moom mooy borom xaatimatu wilaayatu muhammadiya radiyallahu anhu, dégg nga. Benn bis boo demee ci Seydi Ahmad Sukayru ji radiyallahu anhu, mu ngi wax ci benn téeram bu ñu tuddee Kawkabul Wahaaj, téere bu am solo la, dégg nga. Mu ci wax mu ne fa baynama huwa kadhalik, yaani Cheikh Ibnu Arabil Haatimi, mu ne bi mu àggee ci boobu xaal ba mu doon wax loolu, mu ne is samia munadiyan yaqulu lahu, dafa dégg benn wootekat woo ko, mu ne ko laysa ma zananta lakka wa tamannayta, mu ne ko lii ngay woote nii nga yaakaar ne yow la, du yow, du li nga yaakaar, du li nga njortu, du yow. Wa innama huwa li waliyin fi axiri zamanin, mu ne li ngay woote benn wali moo ko moom boo xam ne ci mujjug jamono, da nga, ci nga koy gisee. Mu ne laysa waliyun akramu ala llahi taala minhu, mu ne du ngeen gis mukk wali bu gën a tedd wali Yàlla boobu noonu radiyallahu anhu. Mu ne fa inda zalika Qaala, mu ne ci loolu nag, après bi mu déggee boobu hatif rabbaani, mu ne ci la waxee ne sallamtul umura ila xaaliqiha, dëgg-dëgg mbir yi bàyyee naa ko ci ki ko bind, mbir mi bàyyee naa ko ki ko bind, wa mukawwinaha, ak koo xamante ne moom moo ko defar. Wala qad taalama, dégg nga, jultu bi basirati fil ghuyubi, dégg nga, mu ne yàgg na nag mu jël itam bët gis-gisam bi rek, dégg nga, ci alamul xay bi mu teg ko fa di xool kan mooy borom maqaama boobu noonu. Mu ne li atli alayhi, ngir Yàlla feeñalal ma kan mooy borom maqaama boobu noonu, dégg nga, wa ala maqaam yi, ak maqaamam ban la toogee moom wali Yàlla boobu noonu, dégg nga, haatif rabbaani bi di ma wax. Mu ne wa ismihi wa ismi baladihi, mu ne muy laaj ci turam ak turu réewam, wa makaanihi, ak palaasam fan lay dëkk, wa kayfa xaaluhu, ak lan mooy nekk xaalam kooku noonu. Mu ne fa ma atla ani Allah, mu ne waaye Yàlla wonut ma dara ala shay'in, ci dara, min zalika, ci loolu, radiyallahu anhu. Mu ne wala shamamtu lahu raihatan aslan, mu ne xeñtuwuma benn yoon itam xetam, yaa ngi dégg, moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mujj gi nag mbir mi nekk Cheikh Tidiane. Te li ci gën a yéeme mooy Cheikh Tidiane bi mu ñëwee bañ ko gaaralee question yañ waxoon, dégg nga, moom tontuwut ko, Cheikh Tidiane tontuwut ko, te Ibnu Arab moom moo ko tontu. Nga gis ne Ibnu Arab radiyallahu anhu, dégg nga, kon dëgg-dëgg xetu xaqatu Muhammadi bii nga xam ne ci la xilaafatul azam bi di toog xeñ na ko, waaye dëgg-dëgg nekkul moom. Waaye ngi Cheikh Tidiane bi nga xam ne mooy moom, moom tontuwut question yi biñ ko laajee baay mu ne Cheikh Tidiane daf ko tontoo ci làmmiñu Ibnu Arabil Hatimi, loolu moo tax tontuwaatut ko radiyallahu anhu. Mu ne wa saahibu hada al maqam huwa al mumiddu li jamil aqtaabi wal awliya wa in lam yaalamu bihi. Mu ne su ngeen xamut borom maqaama boobu noonu, mu ne mooy ki tëbbu mboolem xutbu yi ak mboolem wali Yàlla. Gis nga fii nag la suufiyanke yi ëppantee doole. Suufi yi dina toog di woote maqaama, wala mu toog di woote benn xaal, mu dem ba xam ne xaal bi du moom, maqaama bi du moom, ca suufiyanke yu njëkk yi de, ñu ëlbati ko ne dëgg dëgg, dégg nga, jébbal naa Yàlla mbir yi parce que lii du man. Dégg nga, loolu Cheikh Omar Fouti def na ko bi muy woote, moom mooy borom fayda bi. Waaye ba mu demee ba dajeeg Abdoulaye Dan Fodio, dégg nga, Ousmane Dan Fodio, Ousmane Dan Fodio, mu Ousmane Dan Fodio bind lettre wane ne borom fayda tijaani axiru zaman nii la mel, nii la mel, indi ay critères am yëpp. Dégg nga, ci la waxee ne dëgg-dëgg du man, nangul naa Yàlla, kon bu ngeen ma ko gisee na ngeen ma ko nuyul yéen sama njaboot. Lii la Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu wax. Kon moom jébbalul na Yàlla, nangul na Yàlla. Foofu nag ñu bëri dañ leen faa raw ci suufiyanke jamono tey jii. Bëri na suufi buy woote maqaama, nga dem ba xam ne maqaama boobu du sa maqaama ba noppi te moomoo ko, waaye rus ngaa delluwaat ginnaaw ne leen dëgg dëgg li ma doon woote du man maa ko moom. Yaa ngi dégg, loolu jar a bàyyi xel la. Lu tax loolu yëpp? Parce que maqaama bi dafay rax bakkan. Su raxee bakkan rek, loolu moo la yóbbee nga am kersa di wax ne du man. Waaye su fekkoon ne Yàlla kese la, boo ko woote woo ba nga xam ne du yow, dégg nga, da ngay ëlbati ko ne jébbalul na Yàlla, ndeke mbir mi du man. Dégg nga ko, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne borom maqaama boobu nag huwal mumiddu li jamiil aqtaabi, moom mooy tëbb mboolem xutb yi. Ku yéeg ci maqaama xutbaani su moom moo lay tëbb, wal awliya ak wali Yàlla yi. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne ruux yi tamuddu jamiil awliyaa wal aqtaabi wal aarifin radiyallahu anhu. Mu ne wa in lam yaalamu bihi, su fekkee ne xamu leen ko, dégg nga, wa huwa saabitu li sayyidina al xatmi al akbar. Mu ne moom mooy ki sax, yaa ngi dégg, mu ne loolu lu sax la, yaa ngi dégg, loolu maqaama boobu lu sax la ñeel suñu sang boobu mooy al xatmul akbar, dégg nga, mooy xatmu bu mag bi te mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Wa qutbil maktumil ashhar, ak xutb bi nga xam ne dañ koo nëbbu ñëpp, mi nga xamante ne dafa siiw ñëpp xam ko, mooy Abil Abbasi Mawlana Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi. Dégg nga, loolu moom ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, yaa ngi dégg, ci la sax, yaa ngi dégg, kama qad sabata anhu min tariqi saqaati al asbaati min mulazimihi wa xaasatihi annahu axbara tasrihan ala wajhi alladi la yaqbalu ta'wila anna sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam axbarahu yaqdatan bi annahu huwa alxaatimu almuhammadi almaarufu inda jamil aqtaabi siddiqina radiyallahu anhu. Mu ne comme ni nga xamee ne sax na ci moom, dégg nga, ci tariqa wéeruwaay bu wér boo xamante ne lu sax la ci lu taqoo, maanaa ci maanaa taqoo loolu ak xaasiyatu moom Cheikh Tidiane, dégg nga, ne moom kat wax na ne wax na ci kaw itam ñëpp di déggee, dégg nga, mu ne loolu yëpp mu ngi nekk ci kanamu ki nga xamante ne du nangu mukk ta'wil, dégg nga, te mooy sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, axbarahu wax na ko moom Cheikh Tidiane yaqzatan ci lu dul nelaw face à face bi annahu huwal xaatimul muhammadil maaruf, yonent moo ko feeñu jahratan ne ko yow yaay xaatimatul muhammadiya bu ñu xam, dégg nga, inda jamil aqtaabi ci mboolem xutbu yi as siddiqina, dégg nga, siddiqina yi, bi anna maqaamahu la maqaama fawqahu, Fi bisaatil maarifati billahi. Mu ne ndax maqaamaam amul benn maqaama bu ko féete kaw ci laltaayu maarifatu billahi amut. Yaa ngi dégg, moom mu ne waxul mutalaqa li jamii ma yufiidu min zawatil anbiya. Cheikh Tidiane mooy ki daje mboolem loo xamante ne mu ngi bëbbee génne ci pays yonent yi radiyallahu anhu, moom mooy ki koy dékku, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Dégg nga, minal imdaadi ci ay mëdët, wa huwa al mufiidu li tilka al amdaadi, yaa ngi dégg, ala jamil awliya. Te moom mooy kii jëlaat tëbb yooyu nag mu tëbbaat ko mboolem wali Yàlla yi, dégg nga, wa illam yaalamu bihi, su fekkente ne xamuñu ko. Dégg nga, su ko defee ñu tënk fii, dégg nga, balaa ñuy guddal incha Allah ba suba ñu continué waat ci Seydi, ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, wala ba altine incha Allah. Dégg nga, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Jumaatul mubarak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
أوصافي فكل هباء.
حب شيخ تجاني لك قلبي في أمر دوما لذلك.
وأنا ذلك الحبيب متى أفنيت فيه وللبقاء هناء.
حب شيخ تجاني لك قلبي فيه أمر دوما لذلك.
فتبت الفريد أراه لابسا كورة باب لقاء والله من الإمام وفي ومن السيف قد أنال مناء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.